بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن تبع آثارهم إلى يوم المحشر. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax allahuma salli wa sallim ala nabiyika Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. Nu ngi toftal sunu kàddu ci kàddu Cheikh Mouhamed, ci nuyu borom dëkk bi di bàyyi Alxasan Seck ak ñi mu ko bokkal ñëpp, ak al imam Sëriñ Cheikh Ahmad ak naib bi topp ci ginnaawam, ak chef de village Cheikh Hassan Ibrahima Seck, ak chef de quartier yi topp ci ginnaawam ñëpp, ak mbooleem waa dëkk bi. Nu ngi fas yéene fàttalante ak yéen benn tomb boo xam ni xawma ndax ki koy wax dina wax lu am solom déet, waaye ni mu ko tëggee ba am na solo, mooy atamassuku bil qur'anil karimi wa mazahiruhu, mooy ci alquran ak luy firndeel ngoy gi, jàpp ci alquranul karim ak lan mooy firndeel ni kii kat jàpp na ci alquranul karim. Yàlla Yàlla may kii wax mu wax lu mën a jëriñ.
Allahumma amiin ya rabbil alamin.
Te nangul ko ko, nangul mboolem jullit, defal leen ko fi misaan xasanaatihim. Mbokk jullit yi, alquranul karim muy téere bi nga xam ne moom la ñu yor di ko jàng, ñépp xam ko, mooy xàll wi nga xam ni di yoon wi nga xam ne moom la Yàlla xàllal jullit ñépp ngir ñu jaar ci. Mooy dostuur bi nga xam ni bi maanaa bu fekkonte ne dañuy wax ni jullit ñépp dañoo dajaloo ci mennum réew, dañuy wax ni constitution bi leen di tënk, di leen defloo, di leen bàyyiloo, mooy alquranul karim. Te ci seen dund lépp la nag, ndax sunu dégg nun alquran ñu baree bari dañ koo gàttal lool ba mu gàtt, ba boo waxee alquran rek sa xel dem ci sa diggante ak sa borom muy jaamu, waaye dund lépp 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 alquran moo koy tranché. Te képp koo xam ne ab jullit nga, Yàlla dafa sàkku ci yow nga ŋànk alquran, jàpp ko, di ko jëfe it ci sa dund yépp, moo xam sa dund kër la ba ca la gën a xat ci sa biir kër, moo xam sa dundu biti la ba ca la gën a yaatu. Nu bëggit jàpp googu fés ci say jëflante ak say jëf, xam ni boo jëfee ñu ne waa alquran jëf na, boo jëflantee ñu ne waa alquran jëflante na, muy as-suluku wa tasarruf. Ndax sunu borom subhanahu wa taala bam naan fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Loola laaya la joo xam ni sunu borom mu nga cee wax naan ngoyal, istamsik mooy ngoyal ayyuhal muxaatab, yow mii ma jàkkaarloo di wax ak yow, donte kañu adressé wax ja direct mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax arab noonu lay waxe, al aslu fi lxitaabi at taayinu wa tarku lissumul mustabinu, loolu ahlul balaaxa wax. Fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Ñaari laaya yooyee Yàlla daf cey jàngal jullit bi ni ko ngoyal ci alquranul karim jii nga xam ne mooy yoonu njub wa. Te it loolu day Di alquran te mooy ngoy ji aw yoonu dundin la woo xam ne saa borom a ko gàll ci kaw ñépp te des na leen ko laaj. Moo tax ñaari laaya yi dafa waral ci bépp jullit mu ngoy ci alquranul karim, ca la feeñ ak ca la nëbb. Danañ ci ñëwaat insha Allah. Waxtaan wi ñu ngi ko séddale ñett yi tomb rek. Bu njëkk bi mooy xamle alquran ci bu gàtt. Ñaaral bi mooy dëgg-dëgg ngoy ci alquran mooy lan. Ñetteel bi nag mooy nan lay ngoy ci alquran di fese ci nit ki ba ñu xam ne ngoy na ci alquranul karim. Mbokk jullit yi, lii di alquranul karim di téereb Yàlla, di wax Yàlla, amul ku ko mën a xamle. Bépp xam-xam dafay am ay terminologie yoo xam ni moom la ñuy jëfandikoo ngir loola xamle ko, ba mu des alquranul karim. Parce que ci indal manatiq dañ dugg al faslu wal xadd, lépp lu ñu lay xamal day doon lu mën a ndar kepp loola, lépp mu dugal ko te du génne dara. Moom lañ tudd aljaamiul maani. Loolu mënut am ci alquran. Amul kenn ku mën a peek alquranul karim ba xamal la ko ba léppi alquran mu yóbbaale ko, mënut am. Moo tax taarif ko moom saa yi su ko nit jéemee day dem ba ci yàgg rek mu gis ne ndekete li mu doon xam ne dafa sax gën a lëndëm far, ndax waxi ki mu doon la nag. Ndax doy nañu ni alquran màgg na, ñu ne Yàlla ko wax. Te xamle alquranul karim dafa mel ni kuy xamle Yàlla, ndax melokaan la ci moom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu.
Yàlla moom laa yuhiituuna
Déedéet, laa yuxiituuna bihi ilma. Gannaaw mënuñu daj kapp Yàlla ba xam ko, laa tudrikuhu al absaaru, ndax wa huwa yudriku al absaara, ndax lan? Wa huwa al latifu al xabir. Maanaam Yàlla dafa sew sew goo xam ne ku koy xool dañuy wax ni mu ngi mel ni jant, loo gën di xool si bët di gën di lëndëm. Moo tax tafakkur fi maxluqaatihi la fi zaatihi jalla fi ula. Moom boo bëggee xam kuy moom rek da ngay xool ci li mu bind te bañ koo xool moom di ko diir, ndax boo ko diir da ngay mujj réer ci moom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Waaye buñ doon jigéen jéem a xamle alquranul karim ngir xamub dayoom wala xam lenn ci ab dayoom, li ñu njëkk a wax mooy kalaamullah. Alquran wax Yàlla la. Minhu badaa wa ilayhi yaud. Ci borom bi la tàmbalee, fa la jóge, ca foofa lay delluwaat. Alquran ni mu yéege, ni mu wàcce woon di ñëw, noonee lay jekki-jekki yéegewaat dem, ba wenn xaraf wi gën a ndaw dootu des ci kaw suuf. Noonee la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Bokk na ci melokaanu alquran, mujiz la, dafa lottuloo lépp, dafa lottuloo ñëpp. Képp koo xam da ngay jéem a muarada, di jéem a dékkërle ak alquran, soo waxee ma wax, soo waxee nii ma waxee nii, da ngay mujj taxaw toog toqi bal doo wax lu kenn xam lu mu doon sax. Musaylimatul Kazzab mi ko doon jéem, saa yi su waxee ba noppi gono yaay reetaan ba sonn, ndax kenn du xam li mu wax lu mu doon. Noonu nii la nekkee mujiz, di ab luy lottuloo ba Yàlla défi bi mu ci lancé depuis alquranul karim wàcc ba léegi kenn relevé gul défi boobu, te mooy la in ijtamaat al ins wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al qur'ani la yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Bi mislihi nag, misl loolu la ci am solo la, mel ni moom. Wax ñu ngeen daje tënk seen baati arab, loolu ku ne mën na ko, waaye nag mu mel ni moom bi ijaazihi, mu mel ni moom ci bu waxee du deñ, mu mel ni moom ba boo ko déggee te xamoo lu muy firi nga am luy yëg intérieurement, am luy vivre, ku ko mën na indi. Li yakuna lil alamina nadiran haadiyan dalilan, mu nekk aw yoon, nekk aw xàll woo xam ne day xàllal jullit bi yoon wu jëm àjjana. Tax loolu rek mooy résumé bi.
Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu fan mooy subula salaam. Wallahu yad'u ila daari salaam. Subula salaam mooy yóbbu nit ñi daaru salaam. Wallahu yad'u ila daari salaam. Te téere bii nag moo nuy giide yóbbu nu daaru salaam. Yàlla na ci Yàlla teg ñu ni coow te bañ a wàcc. Yàlla subhaanahu wa taala kon digle nañu ngoy ci téere bii, sàmm ko, jox ko yitte. Waxoon nañ léegi aaya bi nga xam ne moom lañ ubbee, te mooy bi nekk ci sourate Zuxruf, verset 43: fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jublu ci jullit ñépp, ñi leen ngoy leen ci téere bii nga xam ne moom lañ wax yu jële ko ci yéen, ndax ku ci ngoy yaa nga ci ala siratin mustaqim. Képp ku jàpp ci alquranul karim, maanaam bul gestu, ndax nit jàppul ci lu gën a wóor ci li nga jàpp, nit jàppul ci lu gën a baax ci li nga jàpp. Sikki bi kay mu ngi nekk ci ndax jàpp nga ci wala déet. Waaye bu la wóoree ne yaa nga ci, ngoy nga ci moom, bul fitti, ndax mën ngaa fitti gis leneen te boo xifut doo nuuraat. Yàlla na ci Yàlla musal. Jariru Tabari rahimahullahu taala dafa wax ni Yàlla dafa wax yonent bi ne ko jàppal ci alquran ji nga xam ne moom la la Yàlla digal. Mu ne ala siratal mustaqim, mi ci jul mooy minhajun sadid, mooy yoon bu jub xocc wi nga xam ne jàddut fenn. Mu ne wa zalika huwa diinullahi alladi amara bihi, ne loolu mooy diine Yàlla ji mu digal ñëpp, wa huwa al islam. Kon moom dafa mel ni alquranul karim yëpp boo ko résumé da nga naan mooy alquranul karim. Mbokk jullit yi, bu ñu waxee nag tamassuk mooy lan? Mooy lépp lu ñu diw mooy na ko, mooy nee na ca kitiw. Loolu nag boo ko bëggoon a jigele ko yoroon 10,000 dem ca daral ba wala jëndum xar te amoo lu dul moom, nit bëgg koo nangu ci say loxo te nga teel ko yëg, na nga ko naan kiteew ak fa nga koy denc ak ginnaaw ba kenn du ko gis. Daanaka boo bëggee taqrib loolu mooy loolu rek. Waaye wal amalu bi muqtadaahu, loo ngoy lu ne it la muy digle da nga koy def, iqtinaan bihi wa tasdiqan, gu ànd ak wóolu ak dëggal ca la muy tekki. Kon bu ñu wax atamassuk bil alquranul karim mooy al imaanu bihi, mooy nga gëm ko. Parce que alquranul karim nit ki mënu cee ngoy te fekk na àndul ak gëm. Waaye wa tasdiqu waadihi wa waidihi, lim lay xibaare te ni ku def nangam am nangam, ak lam lay xibaare ni ku def nangam ñu def la nangam, da koy boole gëm. Wal qiyaamu ala taallumihi wa taalimihi, nga nangu koo jàng, nangu koo jàngale. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garaatu alxayriya mu takkal ko ku am ñaari melokaan yooyu, mooy bu njëkk bi li muy jafe-jafe jafe-jafe, bu mujj bee ko gën a jafe. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Jàngum alquran li muy jafe-jafe-jafe, jàngale ko gën a metti, ndax sëriñub daara moom dongu mooy koo xamante ni du jóge ci ndonga, ndax alquranul karim def ko ci nit, maanaam dañuy wax ni mbuum la. Wolof nag nee na mbuum lu ko rey dee ca, ko weddi laajal laajal gerte. Waaw, mbuum lu ko rey lu ne dee ca. Maanaam gone giñ la jox xamut dara, bopp widd boobu nga bëgg ci def alquranul karim, lu gone gi daj di nga daj lu ni toll, lu gone gi daj di nga daj lu ni toll. Su paree dem, yow nga continuer. Kon yow moom doo jóg ci nekk ndongo daara. Ba tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam garaatub alxayriya boobu te muy gënale googu mu jox ko ku ràngoo ñaari galon yi, a taallum waaye wa taalim. Ndax jàng alquran mokkal ko pare nekk ci sa bopp lu baax la, waaye nag yëmuta na nga desaat ca daara ja, toogaat fa seene li nga jor nga di ko joxe. Kon bu fekkente ni tamassuk bil quran dëgg la, da nga koy jàng di ko jàngale, wal i'tinaa bi rasmihi wa dabtihi, di sonn it fexe ba njàng ma wér te nañ koy binde ak nañ koy jànge, xatta yashula xifdu nafsihi alkarim gaddan kama unzil. Nga fexe ba li ngay jàngale Mu nekk alquran joo xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon, du laajte li ngeen di jàng lu mu doon. Jàngalekatu alquran bu nekk war naa góor góorlu ci loolu, fexe ba li ngay jàngale, su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon, nu man koo jàng ci kanamam te du laaj li ñuy jàngale lu moom. Wa kadalika al inaayatu bi tafsirihi. Mooy ci alquranul karim daf caa bokk nga xam li muy firi lu mu doon, ndax alquranul karim moom lépp barke la. Jàng gi barke la, bëgg gi barke la, bëgg ko koy jàng barke la, bëgg ña koy jàng barke la, dimbali leen barke la. Waaye mbir ma dëgg nag mooy xam li nekk ci biir moom lu mu doon. Ndax foo gisee ñu naan kii de jàng na alquran, moonte de jàng na alquran rek, xamal ni baaxul de. Waaw, moonte de jàng na alquran bi maanaa def na loo xam ne alquran sant ko. Loola nag bokk na ca la koy indi ñaare mooy yor loo xamut, yor loo xamut. Loolu mooy tax nit ki mën a xam alquranul karim, xam maqaasidi ci sunu borom subhanahu wa taala jublu. Yàlla ne kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Yàlla ne noo ko wàcc moom alquran muy lu barkeel. Waaye pourtant Yàlla yemul foofu. Alquran rek, jëmmi alquran dafa barke. Jàng ko noonu barke la, bëgg ko barke la, bëgg koy jàng barke la. Waaye nag dafa am lu mu ci teg, liyadabbaru ayaati. Bu ngeen ko xamee, bu ngeen ko xamee barke bi nag ba noppi, ngeen di ko jàng, di ko settantal nag. Loolu ñu koy def ulul albaab. Kon jàngkatub alquran ak jàngalekatub alquran bu mu yem rek ci yax bi, ndax soo daan gis kaang yi bu njëkk daan def ay taajaboon, di yorin dënd, di tëgg, loolu moo daan ko yem cim kaang te doo fóore. Te ba tey nag ku nekk kaang te nekkoo fóore, njaaxum ko de mën nga ko dugg. Waaye nit ki su jàngee ba doonum kaang bi, maanaam mokkal alquran ju wér, waaye na jéggi nag fexee doon fóore, mooy fexee xam li alquranul karim di firi. Kooko mooy ku mat koo xam ni su jëfee rek ñu ne waa alquranul karim jëf nañu. Waaye dinañ dawal ay tomb rek yu gàtt yoo xam ni nit ki dana ci xamee njëriñul ngëp ci alquran, mooy ci ndax alquran am na iqbal, am na jublu, nit ñi jublu nañ ko, lakin bi maqasida muxtalifa, ci ay intention yu wuute la ko ku nekk jubloo. Mais ban moo baax, ban intention moo baax ci ku jublu alquran? Parce que alquran ëpp na di fay àdduna. Alquranul karim payam dafa ëpp àdduna. Maanaam buñ la ko fayoon ci àdduna doo xam noo koy def ndax bari gi. Moo tax duñ la ko fay fii, fële la jëm. Loo ci gis fii muy yu nuru yi daala dafaa jaar jàll rek, fay gaa fa jaar jàll rek, waaye moom dikkagut. Ndax yonente bi wax na ne iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi, fële la jëm. Mais kañ nag nga koy mën a jëriñoo? Kon ahamiyatu tamassuk bil alquran dina feeñe ci nit ki pour mu mën a am pas-pas bu wér, bu jub, bu mucc ci ay caaxaan ak yu jëmul fenn. Faw day ngoy ci alquran ci ni ñu ko waxee léegi. Bari na ko ni sëriñub daara la, jàngale ko alquran la, waaye luq njuur gu ne mu nga ci. Léeg-léeg mu wax ci aw tes penc ci pas-pas ak diine, su ne lee pourtant koy jàngal alquranul karim la, doo ko mën a nangu. Wax dëgg Yàlla, doo mën a nangu, doo mën a nangu ni kii moom koy jàng alquranul karim la. Lu tax? C'est parce que jàppin wa moo des. Ndax bu xam nga amoon gu ànd ko gëm, ku mel nii mënut a def loolu. Te da nga gis ku mën a jël ci diine wax njaaxum goo xamante ni bu noppee day dem ci xalqu alquran bi di jàngale ji. Kooku moom wax dëgg Yàlla kéemaan la. Ba ci sax jikko yi gën a suufe, ndax koy jàngal nit alquranul karim muy ak gone gu xamagul dara, nga mën a jël aw saaga teg ko ci kawam. Day am, day am koo xamante day jàngal alquran, waaye fu ko aw saaga fekk mu jël ko, fu ko aw saaga fekk mu jël ko. Kooku moom wax dëgg Yàlla dese naa xam lan mooy alquranul karim, te jàpp gay des na. Njëriñul jàpp ci alquranul karim su wéree daf lay dugal àjjana. Àjjana la jëm ak yow bu jàpp ga wéree. Ndax alquranul karim buum la gu Yàlla yoor ay jaamam, ku ci ngoy te bàyyi woo ngoyin ca ngoy bu dëgër da nga dugg àjjana.
Waaye nag tàng na de, teeng na lool, te it fa mu jëm ak yow gudd na lool. Mu laaj al azimatu ak dogu goo xamante ni da ngay nuur rek bañ a fitti. Jàpp ci alquranul karim, njariñ la bokk na ci mooy hidayatun fi dunya wa najatun fi axira. Nit ku ngoy ci alquranul karim fii ci àdduna, kenn du la gën a jub, kenn du la gën a jub, waaye kenn du la ëpp jàmm tam. Doon ci sa biti sax mën naa doon lu nit ñi di yërëm, ci biti mën naa doon lu nit ñi di yërëm, waaye yow ci biir da nga yëg loo xamante ne la nga yor doo ko weccoog dara. Ba tax mag ñu baax ñi, asalafu saalih ridwanullahi alayhim, dañ daan wax ne li nu yor de, bu ko buur yi xamoon, dinañ ñëw di ko jël si ci ñun, donte xeexa leen koy may. Mooy xalaawatul iman ak dog yoon wa. Fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yashqa. Yàlla leen ko topp alquran, la yadillu fi dunya wala yashqa fi l axirati. Ku jàpp alquran du réer ci àdduna, du texee di àllaaxira. Ku ci jàpp nag la ñu wax, képp ku ci jàpp réer, jàppoo ci. Ndax am na ñu ci jàpp ba dee sax te nit ñi xamuñu ni jàppuñ ci woon Yàlla, bañ àgg Yàlla jàppuñ ci woon de. Waaw, xam ngeen ni ñett ñi njëkk ubbi sawara bis bu ne ko wax, parce que alquran dafa sensible, ndax lim doon mbirum Yàlla. Ñett ñi njëkk ubbi sawara, jàngkat alquran ci la bokk. Alqaari yawmal qiyaam, bu ko Yàlla laaj ni ko li ma la joxoon ci alquran loo ci def, jàng naa ci, jàng naa ci, loolu lay wax. Yàlla ne ko déedéet, faalta dalika li yuqaal qaari. Ku Yàlla, ku nit ñi fay, Yàlla du la fay. Faqad qiil, fayiku nga, fayiku nga, sëñ bi, amatoo fi dara. Moo tax Yàlla bu ñuy wax ngoy gu wér a tax ñuy def wax laa yadullu fi dunya wala yasqa fi l axirati. Ndax noonee mu amee kuy dem sawara te doon jàngale alquran, noonu la ko keneen di rombe moom jëm àjjana te alquran la ko fa yóbbu. Kon nga xam ni ñaar ñooñu dañoo wuute. Pourtant ku nekk ci ñoom jàppoon na alquran, waaye jàppin wa ci boppam nag moo wuute woon. Kon al tamassuku al xaqiqi, atamassuku bil quran al karim axdun bi urwatin wuthqa la infisaama laha. Mooy ci alquran mooy ci buum goo xam ne du dagg mukk. Lu ne nit mën na caa nekk di am sikki sàkk ba mu des alquran. Lu ne ay doute mën na caa am, buñ demee mu demee ne, bu demee mu demee nii, mais lii moom amul nu muy demee lu dul lu baax képp lay demee, ndax garanti la boo xam ne Yàllaa ko garanti jaare ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ci ngoy, bul bàyyi. Atamassuku bil qur'anil karim imtithalun li amrillahi subhanahu wa taala. Jàpp ci alquran def ndigal la, te jaam defut lu ëpp def ndigal, bal loolu mooy ak njaam. Ndax sunu julli yi, sunu woor yi, sunu natt asaka yi jëriñut Yàlla dara, yokkul ci nguuram gi dara, ñi ko weddi it wàññiwul ci nguuram gi dara. Waaye Yàlla dafa bëgg a xam rek kiy def ak kiy bàyyi. Kon nag nit ki saa yi su ñëwee jàpp ci alquranu karim, Yàlla di ko jàppal, mu ne ko Yàlla jàpp naa, mu ne ko kon baax na, dinaa la fay. Jeex na. Atamassuku bil qur'anil karim iman bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi risalatihi alxaalida. Mooy ci alquranul karim mooy gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ne nee nga bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ga di bëgg gu wér, foo ko fekk ku takkook alquran lay doon, foo ko fekk ku bëgg alquran lay doon, foo ko fekk kuy takkook alquranul karim lay doon, foo ko fekk kuy liggéeyal alquranul karim lay doon. Waaye bëgg yonent bi bañ alquran, donte lu jullit du wax loolu, waaye ay jëfam rek léeg-léeg mu wane loolu. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne mën naa dem ci tànt bu ñu tàntale yonent bi, maye fa million, waaye mënut a gérer moom daara alquranul karim, mënu ko. Bis bu ne moom muy ci boppam mooy jógaat di dal ci kaw daara yi. Te bu pourtant biig may na 1 million ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënut a nekk. Kenn mënut a bëgg yonent bi bëgg gu wér, te ñii nga xam ne ñoo ko yoral téeréem bii di ko jàng guddeeg bëccëg bëggoo leen. Ñaar yooyu mënut a daje mukk ci xolub nit. Maanaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam plus bëgg alquran ak waa këram. Bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bokk na ci ay mandarga mooy bañ waa alquran, bañ waa këram, Bañ nga yonent bi, doonte sax nee nga danga ko bëgg. Kon loolu ci njariñ li la bokk, mooy bëgg alquran, ngoy ko, mooy bëgg yonent bi, gëm ko, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax daawa yaa ni daawa bu doon nit ñi li ñuy, yonent bi ne bu doon ku laaj ñu jox la, kon nit dina ñëw taq ci alal jàmbur, da ngay xëy rek ni sëñ Mouhamed sa oto bi maa ko moom. Moo tax yonent bi ni woote rek doyut, waaye dafay am luy prouver loolu. Mbokk jullit yi, ñetteel bi te daanaka mooy xolub waxtaan wi, mooy nag lan mooy mazahiru tamassuki bil Quran, lan mooy luy màndargaal ni kii jàpp na ci alquran. Comme niñ ko waxee rek, addaawa moom yomb na. Bëgg naa alquran, nun nooy waa alquran, ana xaadimul quran. Da ngay dégg tur wu ne nit di ko wutal boppam. D'accord, looy bind la, sawaadun alal bayaad, noir sur blanc lañ koy wax. Loolu moom boo amee bic bu mën a bind, boo ko bu la neexee bind xaadimul alquran, kenn du ko tere ci réew mi, amul benn bàkkaar. Su la neexee nga fexe ko tudde sa bopp it ba ñëpp di la ko tudde, kooku amul problème. Waaye Yàlla moom yooyu yitteelu ko moom, waaye mu ngi lay xaar ci bu jëf jotee nag. Bu jëf jotee lay xool ndax xaadimul alquran dëgg nga, ndax muhibbul alquran dëgg nga, ndax yéen yéene wa ahbabul alquran dëgg. Mu xool leen ci seeni jëf nag, doog leen a noteel. Waaw, parce que correcteur bi moom li ngay wax yoonam newu ci, fooy wi lay xaar rek ba mu génn. Waaw, boo bindee ba noppi daal ba jox ko moom, li nga bind ci loolu la lay xool pour corriger la, waaye jox la note. Kon la budda min barahin yuy tegtale loolu. Mbokk jullit yi, nit ki gëm alquranul karim, foo ko fekk day am ngëm Yàlla gu wér, am pas-pas boo xam ni dara du ko kooj, du jàdd ndijoor, du jàdd càmmoñ. Ndax pas-pasu doomu aadama fi ñu koy inspiré mooy alquranul karim. Pas-pas mënut a jóge fu gën a wér wala mënut a jóge fenn wér lu dul ci alquran ak wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dee su ko gént, dee su ko nappatu ci xel, dee su ko xalaat, dañ koy ballaloo ci alquranul karim ak wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit bi soo nattee pas-pasam mu xajam lool, ñu kooj ko lool ci mboolem luy xajamal pas-pas nag. Luy xajamal pas-pas nag lu bari la te yaatu. Mooy Yàlla waaye. Da gis koo xam ne day takk ba diis gann, boo waxee mu ne Yàlla dafa ritax. Yàlla dafa ritax mooy boo jàppee ci Yàlla dong mën ngaa daanu. Xam nga loolu dafa garaaw. Ab julli bu demee ba nangul boppam ni Yàlla kese, ñoom sax Yàlla kese, Yàlla kesewul de. Ndax al ginaa u zaati moom dong moo ko am. Maanaam ku doylu te soxlawul kenn jàpp ci pour mu doylu, Yàlla dong ko am. Keneen ku dul moom ku nekk, soo amee nit ñi tax nga am. Ci ñaari wàll. Nit ki boo jàngoon ba raw fi di liggéey te amoo ku la jël, sa doo am dara. Métier loo ko man-man te kenn liggéey loowu la, doo am dara. Kon nit ñee tax nga am yow. Waaye boo yoroon alal ju dul jeexit, nit ñee tax alal jooju am valeur. Waaye boo yoroon ay milliards ñu ber la yàgg sa milliards yóbbu la ba ca àll ba ber leen fa, amatoo dara. Kon nit day amee ci ay mbokki nitam. Yàlla rek mooy ki nga xam ne ak doyloom soxlawu ci kenn, jalla jalaaluhu wa azza kamaal. Kon moom mii nga xam ne nag mooy borom asamaan ak suuf, waaye kon bu taxee musiba dal na kii wax loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ni ko: wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balag. Wax leen ni alquran ji moom la ma Yàlla wax ngir ma ci xuppe ak képp ku alquran agsi ci yow. Bi maanaam xujjatullah, layu Yàlla teguwul ci kaw kenn ci waxi ma Samba wala waxi ma Demba. Layu Yàlla mu ngi tegoo ci nit ci waxi sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla wax nangam defal, boo deful yetu Yàlla dal ci sa kaw. Waaye ku dul moom ay waxam maanaam engagé wul kenn. Kon Gëm gu wér googu day àgg ci nga gëm ni Alquranul Karim xaqun wa sawaab. Alquran dëgg la te ci ak njub la nekk. Gëm-gëm bi day àgg ci loolu. Waaye am na jullit ñoo xam ni wax dëgg Yàlla seen mbir doy na waar nag. Yéen, Yàlla subhanahu wa taala, jàngu leen ci biir Alquranul Karim wax ni yusikum Allahu fi awlaadikum li zakari mislu xazil unsayayn. Jàngu leen ko. Waaw, lu tax ab jullit lànk ni Yàlla waxe miraas duñ ko defee noonu, duñ ci ànd? Tribunal la ñuy dem, tribunal. Te ñooñu ñooy taxaw ay guddi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na sax ci daayira boo xam ni soppe yi nabi lañ ko tuddee. Ba pare du nangu mukk Alquran tracel ko li xam ne moo di miraas. Ci tribunal lay dem. Loolu gëmoo Alquranul Karim, gëm nga wérut. Gëm nga wérut. Dañ koo jël ci loolu, waaye leneen loo jël lu mel noonu, ñu baree bari ci ay jullit ñooy xeex loolu. Ñooy xeex loolu ci loo xam ne Alquranul Karim da koo daal di saxal. Te yonent bi, Yàlla nee na ko maa wax yu Alquran ci yow ngir nga xuppee ci ak képp koo xam ne Alquran agsi na ci yow. Moo tax dañuy wax ni lu ñu tuddee al uslubul aqlaani des koy jëfandikoo rek nag, maanaam logique, mënees da cee convaincre nit, waaye du aw lay ci kenn. Te boo demee it nag ba jël logique teg ko place bu kawe, ba teg ko lu muy fu mu yeyoo wut sax, logique moom moo lay daaneel. Layu Yàlla mooy Yàlla nee na, xujjatullahi mooy qaala Allahu. Logique nag te mooy xel, des na ko jëfandikoo. Am na nag ñu jàpp ni fi mu ne ni nit yi tey kenn mënatu leen wax Alquran, soo leen koy wax duñ la déglu. Da leen di wax ci logique. Sëñ bi, luy logique? Logique du lay ci kenn. Te it nag boo duggee ci logique di nga dem ba daje ku la raw ci logique fuuf, doo ci génn. Imam Malik dafa am ku ñëw ni ko uridu an ujaadilak, dama bëgg a wax ak yow. Te mooy ci ahlul kalaam la bokkoon. Imam Malik ni ko soo ma notee nag, mu ne ko ah, nga fekk si ma ci li ma wax. Mu ne ko d'accord. Bu ëllëgee ma gis keneen kooko not ma nag. Mu ne ko ah, nga fekke ko. Mu ne ko yow diine ju tuxu nga am, ci diine lislaam du tuxu. Logique boo ci duggee moom doo nekk ci lenn, bis bu ne yow pare nga pour tuxoo ci loolu dem ci leneen, ndax logique moom dafay amélioré wu. Moo tax Yàlla wax ni wa liya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbik fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum wa inna Allaha la hadi alladina amanu ila siratin mustaqim. Yàlla nee na nag xam ñi nga xam ne jox nañ leen xam-xam ni annahu alxaqu min rabbik, Alquran dëgg la ju bàyyi ko ci Yàlla, du caaxaan, du waxi Muhammad, du waxi keneen. Fa yuminu bihi, nañ gëm Alquran te bàyyi caaxaan. Fa tuxbita lahu qulubuhum, na ko seeni xol nangu, maanaam bu ko cër yi nangoo ba noppi, na ko xol yi nangu. Ndax Yàlla subhanahu wa taala kat ñami teg ci siraatal mustaqim mooy ñi dajale ñaar yooyu, ñoo xam ne physiquement ñu nga ci Alquran ni nam na bi, waaye xol yi nangu na ko. Kon awalan mooy nit ki am pas-pas bu wér ci gëm Alquran annahu xaqun wa sawaab. Luñ naan lii ci Alquran bu ko waxe woon ni amut, wala bu ko waxe woon fii amut, lu Yàlla wax noonee rek la. Maa ngi gis benn, yaa ko inaada woon day, yaa ko nasru woon, ku doon wax ci lakum diinukum waliya diina ji. Yàlla daal nee na ku nekk na dem ak diineem, bëgg caa wax lan mooy yëpp a yem daal. Loolu la ñu bëgg a wax, parce que loolu la ñu bëgg a gëmloo, yëpp a yem. Sëñ bu yonent bi ñëw fi am fi 23 at di jàngale, lu ne mu wax ko, mu jóge fi ñu ni dara leerul rek, yëpp a yem. Loolu mën naa nekk. Mu ne ko ci wan saar la ko wax loolu? Qul yaa ayyuhal kaafiruun, ci kaafiruun la doon wax di. Kon ke xam nga yëpp yemul, lakum diinukum waliya diin, ci qul yaa ayyuhal kaafiruun la ko doon wax. Ñaareel bi mooy al amalu bihi. Alquranul karim, atamassuku bihi, pour mu wér, nit ki da koy nangoo jëfe. Wa muqtada al amalu bil qur'anil karim tanfiidu kulli ma jaa fi al qur'anil karim, mooy nga nangoo pare jëfe lépp Alquran, bi taxliili xalaalihi wa taxrimi xaraamihi. Lu Alquran ni dagan na, nga ni dagan na, lu mu ni araam na, nga ni araam na.
Wal iltizaamul kaamil bi ma dalla alayhi, ak jàpp gu wér goo xamante ne Alquran loolu la wax, amul yokku, amul wàññi, amul yokku, amul wàññi. Yàlla ne: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib, hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala Allahi alkadib, inna alladina yaftaruna ala Allahi alkadib la yuflixuun, mataaun qalil wa lahum adabun alim. Alquranul Karim boo ca xasee dugg yow amatoo choix, mayeetuñ la fooy tànne, ndax ki lay tànnal tànnal na la lépp, te lam la tànnal moo gën, moo gën a mat. Kon kay yow li ñu sàkku ci yow rek mooy exécuter rek. Yàlla ne moytundiku leen li ngeen di fàggu ci seeni làmmiñ, moytundiku leen li ngeen di wax. Toog ba mu neex la nga ne nangam dagan na, toog ba mu neex la nga ne nangam araam na, te lépp di ay duur jëm ca Yàlla. Yàlla ne ñi may duural duñ am jàmm ëllëg de. Te lépp loo xam ne ay duural la ko may day mataaun qalil, looy ñam tuuti la mu jeex, waaye walahum azabun alim, mbugal mu tarag lay xaar ci Yàlla. Kon ki nga xam ne dafa gëm Alquranul Karim dana moytu lool di wax lu wuuteeg Alquran, rawatina mu xam ne lii wuute nag Alquranul Karim. Ndax wax lu wuuteeg Alquran te xamoo ko danger la, parce que ku xamul ñaar a nekk sa kanam, laaj wala noppi. Kenn forcé wul kenn wax ci diine, amul aw yet wu jóg tegu ci bopp kenn la force waxal, amut. Kon ñaare nekk soo ñoo nekk sa kanam, laaj. Soo mënta laaj, yaa xëyti mu laa noppi, noppi amul bàkkaar. Boo jàllee ci ñetteelu état ba wax te amoo xam-xam nag, kooku bu boobaa Yàlla ne kenn mënu laa baal, parce que kenn forcé wu la pour nga wax. Waaye nag ki gën a dangereux, ki gën a nekk ci danger mooy ki nga xam ne moom dafa xam ne li muy wax wuute nag Alquranu Karim ba topp ma di ko wax. Wala tashtaru bi ayatillahi thamanan qalilan, loolu qaydun bila mafhum la. Bu leen jaayee aaya Yàlla yi maanaam prix bu ñàkk solo. Dañu wax ni loolu amul looy jaaye aaya Yàlla lu dul prix bu ñàkk solo la. Saman qalil la, parce que loo ko jaayee jëru ko. Bari na koy wax loo xam ne wóor na ko loo dara du ca dëgg, waaye bëgg naa bégloo mbooloo, bëgg naa bégloo nit, bëgg naa am lu mu yóbbu këram, mu ne naa ñaaj jàll rek. Boo ñaajee doo jàll. Problème mooy boo ñaajee doo jàll. Yow yaa jàpp ne jàll nga, may jàll. Ndax la ca Yàlla wax, wa lahum adabun alim alladina yaftaruna ala Allahi alkadib. Yowma alqiyama Yàlla daf leen di toroxal, doo leen a dugal sawara. Wa yaqulu ashhadu haulaai alladina kadabu ala rabbihim. Ñay seede ñëpp dañu ñëw ni hey, ba ñëpp xool mu ni ñii ñoo doon fenal Yàlla. War a nit ki war a moytandiku lool di wax loo xam ne wóor na ko di sofaanoo nag waxi sunu Borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na mataaun qalil, loo ca am lu ma jigoo ko jar sax, ndax àdduna neexul, bariwul, yàggut, loo ca am bariwul. Wa lahum azabun alim, saa Borom nee na mbugal mu metti lool mu nga lay xaar, ndax da ngaa waxal Yàlla lu dul dëgg. Ñetteel bi mooy qiraatuhu wa tadabburuhu. Nit ki ngir mu moy ci Alquran mooy gu wér, da koy nangoo jàng, waaye njàng gu ànd ak settantal. Naa jàng te dem, déedéet. Naa jàng te defi nangam, déedéet. Xaar ma tuuti ma jàng te ñëw, déedéet. Ndax dafa mel ni kon jàng amul programme ci sa mbir, te da cee war am programme. Waxtu woo xam ne moom jàng dong la, moo ko moom, amul loo koy booleel, moom du xaj-xajloo fenn. Yow nag yaay xool waxtu woo xam ne jàpp nga di waxtu wii kat danaa ca mën a jàng, jàng gu ànd ak dal, nga jàng ci Alquran. Te loolu mooy almudawamatu ala qiraati alquran wa adamu hajrihi maa tadabburi maanihi. Mooy jàng Alquran karim sax ca nag lañ wax. Sax ab jullit ndax dina xëy 24 heures te ubbi woo Alquran nga jàng ci, ndax loolu ab jullit sañ na koo def? Ak jullit bu defut loolu, ndax moom dana nekk ci kóolute moom? Ah, jullit bu koy def day dal nga xel lool. Wa taamuli maramihi wal ilmu bi aqaidihi wa maarifati ahkamihi wa saraihi. Njàng mi njàngum tuyaaba, ndax baat yi moom booy wax yaa ngi am tuyaaba, waaye nag jéem a jàng pour xam. Alquran géej la goo xam ne bis bu nit amoon programme jàng ko xam ko, bis bu ne da ngay for ba doyal.
Maanaam njeexaat la moo xam ne saa yi soo jeexee ba romb ko, boo fa jaaraate day mel mosoo faa jaar. Njeexaat mu woom la, njeexaat mu woom la. Ndax da nga gis koo xam ne li mu def ci alquran ci at, mais day jàngub aaya rek taxaw, mu mel ni aaya bi tey la koy doog a jàng. Njeexaat maa jeexul te du jeex. Bis boo fa jaaree rek gis fa maanaam li nga xam ne moo di koom moom yi, jéem a xam ay atteem. Yàlla bi muy wax ci alquran ci suratu Alfurqan verset 30, wa qala rasul ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ëllëg ca kanamu borom bi subhanahu wa taala ne ko Yàlla day sa jaam ñi, sa jaam ñi am na ci ñoo xam ne seen yoon newul woon ci alquran, seen yoon newul woon ci alquran. C'est-à-dire nañ ko assumé rek. Koo xam ne yow bëggoo alquran, sa yoon newu ci, assumé ko rek. Yomal xiyaam moom Yàllaa ngi lay xaar ci kanamu yonent bi, dana dénoncé yow. Te Yàlla lu mu wax, lu yonent bi wax, Yàlla da koy gëm, ndax Yàlla daf leen di laaj: fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna mursalin wala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Dinaa leen laaj yéen ñi, dinaa laaj ñële, te fekkee naa ko sax nag, waaye pour dëggal rek ak tiiñal leen, ak tiiñal leen. Ibnu Kasir dafa wax ni yéefar su njëkk si sun musaan di jàng ci alquranul karim aktharu allaxat, li ñuy wax ruube. Nee na ruube lañ daan def. Ruube mooy lan? Nit di wax lu ko amal njariñ, ngay wax di sorxo sorxee wax ji ngir bañ nit ñi déglu li muy wax wala mu toqi bàyyi. Xatta la yasmauhu. Nee na fa hada min hijranihi. Nee na ruube alquran ci gàddaay ko la bokk. Nit di jàng alquranul karim wala di firi alquranul karim, nga nekk ci weneen waxtaan di ruube, yow ci ñi gàddaay alquran nga bokk. Loolu la Ibnu Kasir wax. Mu ne wa tarkul imaani bihi wa tarku tasdiqihi min hijranihi. Nee na ñàkk gëm alquran ak ñàkk koo dëggal ci gàddaay alquran la bokk. Am na ñu jàng alquranul karim gëmuñu ko, ndax fas yéene wuñoo atte wa ay atteem, li mu wax gëmuñu ko, donte sax dañ koy jàng. Ñooñu dañoo gàddaay alquranul karim. Mu ne wa tarku tadabburihi wa tafahumihi min hijranihi. Nee na bàyyi ñàkk a jàng alquran ci teewlu ak jéem a xam lu muy firi, nee loolu ci gàddaay, ci xeetu gàddaay alquran la bokk. Bi maanaam nit ki su amee jéego mokkal alquran, am na jéego bu mag di aw ñay bu mu def, mu dese ko lan nag, mu jéem a xam nag téere bi lu muy firi. Loolu jàngkat yi lañ ciy wax. Nit ki Yàlla may ba mu mën a mokkal alquranul karim, tawfiq googu xam da ngaa bokk ci tànneefi Yàlla yi. Waaye bul yem ci loolu, jàllal jéem a jàng lu koy firi, jéem koo xam, ndax ñàkk koo jàng doyloo rek ci kaw mooy indi dérapage yu bari yi ngeen di gis. Jël alquran, jël yax bi rek di ko dunde, yaa nga ciy bindi xaatim, yaa nga ciy def lu nekk, yax ba nga jël, mais boo xamul li alquran di wax, da nga xam ni la nekk ci biir ëpp solo nekk lii nga gis ci biti. Boo duggoon ci biir da nga fa gis lu la doy sëkk, loo xamante ni wax dëgg Yàlla doo soxla wala lële. Mu ne wa tarkul amali bihi wa imtisaalu awamirihi wa ijtinaabu zawajirihi min hijranihi. Nee na ñàkk a def ndigali alquran, ñàkk a bàyyi ay tereem, nee na ci gàddaay alquran la bokk. Mu ne wal adlu anhu ila gayrihi min shi'rin aw qawlin aw ginaa'in aw lahwin aw kalaamin aw tariqatin maxuuzatin min gayrihi min hijranihi. Nee na bàyyi fa alquran jëm ci ay xeetu way ak ay musique ak ay waxi jàmbur ak aw yoon woo fent boo xam ne jógewul ci alquran, nee loolu ci gàddaay alquran la bokk. Nu xool nag gaa yi musique lan lañ koy tudde, anasidul islamia. Foofu lay tàmbalee, anasid, al anasidul islamia. Am na ñoo xam ne dañu dem ba dañu am, maanaam dañu xaw a chronique ci way yooyu. Suñ koy déglu yëg giñ ci am sax duñ ko am ci alquranul karim. Am na ñoo xam ne guddi ak bëccëg ci loolu la ñu nekk, seytaane jaar leen foofu. Ibnu Kasir moo ko wax de, nee na wal adlu anhu ila gayrihi min sha'rin aw qawlin aw ginaa'in aw lahwin aw kalaamin aw tariqatin maxuudatin min gayrihi, nee na min hijraanihi. Bàyyi fi alquranul karim toppi way, moo xam way lu mu doon, ñoo way arab, way arab mooy way kay, way la rek. Way arab ak way anglais ak way français ñooyam, way moom way la rek.
Wépp way wu ñu instrumenté moom, arabe ak anglais ak ñëpp a ci yem, way la rek. Bal sax alquran bi muy tere way, way arabe amoon boobu far. Kon moom lañ moo ci daxala duxulan awwaliyan far. Moom la njëkk a tere moom. Ndax boobu moom rek fi nekkoon di. Boobu way wala fa amagul di. Ay yii ñëpp amaguloon boobu. Kon alquran ba muy wax jamono jooju, alquran wala yonent bi way arab la wax. Aw qawlin, wala wax, waxi jàmbur. Aw xinaain, wal iyaadu billah, musique. Aw tariqatin maxudatin min gayrihi, wala nga jël weneen yoon woo xam ne tënkuwul ci alquranul karim. Nee na yow yaa ngi gàddaay alquranul karim. Kon loolu lépp day wane ni gàddaay alquranul karim ni ñu ko jàppe nun gën naa xóot noonu. Kon nit ki na góorgóorlu ci bu jàngee alquranul karim, mu fexe ba am cafkak alquran ci yaramam. Loolu nag des koy liggéey. Dem ba alquran saf la. Xam ne booy jàng alquran doo bëgg mu jeex. Am na ñoo xamante ni ibaada qasriya la ci def. Mënu mu koo bañ a def. Ah, man de mënumaa xëy jànguma alquran. Mu wóor na yow da nga koy jàng rek, waaye yaa ngi yàkkamti pare ba xisib bi jeex nga tëj dem sa yoon. Safagut ci yow, safagut. Waaye da ngay jàng ba buy xisib bi jeex da lay bett. Voilà, xisib bu tey bi xanaa daa gën a gàtt xisib bu démb bi. Waaw, loolu da nga ciy liggéey nag. Boo ci liggéeyee, da nga dem ba alquranul karim da ngay, maanaam da nga koy yëg, day daw ci sa yaram bi. Te am na ñu Yàlla may ñoo xam ne mënuñoo gis ab kaamil fu ñu ko jëlul ubbi xool. Ak lu mu sori sori dañ lay jot li ma kaamil bi ma xool. Doonte duñ ko mën a jàng sax, waaye dañuy ubbi rek di xool mbind mi. Waaw, loolu nag ab liggéey la boo xam ne jullit bi da cee war a góorgóorlu, liggéey ci ba alquran di ànd ak yow, ndax safiya la. Yonent bi neen day ànd ak yow ëllëg. Waaye miinal ak mu miinante leen fii, miinante leen. Te alquran moom noo ko jàppee xam na ko. Noo ko jàppee xam na ko. Bu dee da nga ko jàpp ngir lii xam na ko, boo ko jàppee ngir lee xam na ko. Soo ko jàppee ngir leneen nag lu dul ni la ko jàppaloo, bis boo fi jógee rek keroog nga digg a gis. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Xifduhu. Alquranul karim bokk na ci màndarga yi fese ni nit ki ngoy na ci mooy mokkal ko. Almaqsuud bi xifdu alqurani fi suduri wa sutur min aldiyaaci aw alziyadati aw alnaqsi aw alihmal. Mooy nit ki fexe ba mokkal alquran ci dënnam, waaye ñu mokkal ko ci téere yi, di ko mokkal, di ko bind. Bokk jullit yi, wattu alquranul karim ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, gën a tedd ci la bokk. Waaye yi gën a wane ni nit ki yittewoo na alquranul karim ci la bokk. Am na ñoo xam ne li ñu mokkal ci ay numéro téléphone. Am na ñoo xam ne li ñu mokkal ci ay numéro téléphone. Numéro boo leen wax ñu ne taxawal ma jox la ko. Boo leen laajoon ñaata aaya nga mokkal ci alquran, kéemaan la. Léegi ku mel noonu fu muy amee lay laa xamul. Aaya alquranul karim yi nga xam ne Yàlla neen dafa yomb lool. Jullit bi soxlawul ci mokkal alquran lu dul yii di bëgg ñëw. Te amul ko ko mënta mokkal. Yàlla moo koy séddale, waaye séddale wu ko ci aw tur, séddale wu ko ci aw xeet, séddale wu ko ab dëkk. Waaye ku góorgóorlu boo ca bokkee mu jox la. Wa laqad yassarna alqurana li zikr rek la wax. Yàlla yombal alquranul karim. Jullit bu amee ixlaas, sellal ci diggam ak boromam subhanahu wa taala, sellal yéeneem, jublu Yàlla, ñaan ko, toroxlu jëm ci moom, wàññi ay bëgg-bëggam ak soxlaam, Yàlla xam na ne balaa at yu néew mu mokkal alquranul karim. Balaa at yu néew laa wax, mu mokkal alquranul karim. Léegi jëlal 10 at nga di ci laa bëgg mokkal alquran, bari na nii boo koy gis. Nga ni man damaa bëgg 2022 bi, balaa 2032 wala 2032 dinaa mokkal alquran. C'est-à-dire ku koy dégg day jàpp ni mais yow saa yi sa temps bi gudd na, waaye yow ñaata at nga bàyyi ginnaaw yoo xam ne mokkaloo ci sax Baqara? Yaa ngi bàyyi sa ginnaaw 40 at yoo xam ne mokkaloo ci sax Baqara. Kon kay xam nga ni guddut. Waaye nag na ànd ak way goo xam ni, parce que nit nag lu mu bëgg lu ne da koy jaral. Nit lu mu bëgg da koy jaral. Maanaam da ngay am ak way ni deng rek. Da ngay am ak way ni deng fi mu toll nii, am na ci ku nekk koo xam ni am na ci lu ni deng loo xam ni koo loo fonk fonk nit bu jotee nga ne ah sëñ bi nag damaa bëgg a xëy de, sama heure xëy de jot na, ah heure bi laa war a monter, xam naa da nga may jéggal rek. Loolu nga ni deng noonu, boo ci nee woon deng ci heure alquran yi, balaa am 10 at nga mokkal alquranul karim, amul sikki sàkk. Wa badlul asbaabi wa ittixaadul musabbibaati al muinati alayhi. Képp. Ndax Yàlla ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu xaafidun. Yàlla moo sàmm alquran, Te da koy sàmm ci dënni góor ñi rek. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Yàlla noo sàmm alquranul karim ci dënni góor ñi. Alors pourquoi nga bëgg a génn sa bopp ci góor ñi yow? Parce que nitu diine, l'islam bokk na ci yaatoom mooy ñëpp nitu diine lañ. Walilahi alhamd. L'islam ñëpp rijaalu diin lañ. Moo tax amul kenn kuy plaidel kenn, ñëppay plaidel seen bopp. Rijaalu diin, nitu diine. Cër bi borom al daara ji am, nga jàpp ni mooy borom daara ji, mooy borom alquran, di ko romb di dem naan ko sëñ bi, sëñ daara, naka daara ji? Responsabilité bu toll noonu nga ci am yow, donte yëgoo ko. Bul foog ne Yàlla daf koo yan lum la yenut. Daa yenu aw sayam, nga bàyyi saw say ginnaaw. Waaye bala nga xam ni aw say woo war a taale nga am, ngeen ñibbi kër ga, dañ naan ana saw say, nga ne fan taxe ne laa ko bàyyi, dañu la indi woo fi say de. Moom noonu rek la. Bul foog ne kenn yenul na kenn lenn, kenn yenulul kenn lenn, rawatina ci alquranul karim. Ku nekk Yàlla dalaa yan ñu la yóbbut, moo xam yóbbu nga wala bàyyi nga. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal basara wal fu'ada la'allakum wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Yàlla bi ngeen di génn daf leen a jox ay outils yoo xam ne yéen ñépp ci bokk yam. Képp ku juddu waxoo, jàngoro la ko teg. Ku juddu mënoo wax, ku juddu mënoo gis, ku juddu mënoo dégg, ku juddu amum xel. Lii feebar rek moo ko mën a indi. Waaye nit ku normal ñépp la, tubaab beeg anglais beeg nit ku ñuul keeg njaago bi, ñépp ñoo ci bokk yam. Outils yi ñu la jox nag ci lañ lay évaluer ëllëg. Inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Parce que yooyu lañ la joxoon comme ay outils, mais yooyu lañ lay évaluer. Évaluation boobu nag ñëpp ci bokk yem. Ku yenu saw say, boo ñëwee ñu la teggil fa. Ku amulu say, ñu laaj la saw say, nga ne fa laa ko bàyyi woon. Ñun la, parce que problème bi sax mooy duñ la may nga dem jëli ko, loolu muskila bi, loolay problème bi. Xam nga bu ñu la mayoon sax ne la demal jëli saw say te ñëw, boo ñëwee taal mu neex, waaye daña la fii de waxtu jëli say moom jot na, tëj kër gi rek fay gaayee tuus. Waaw, ndax fa ñu jëm jéegoy kanam la am, amul jéegoy ginnaaw. Moo tax lu ñu la yan rek bay ba nga yanu ca la nga mën, la ci mën nga jéglu ko boromam, sa borom. Kon nit ki su fekkente ni ab jullit la boo xam ne mooy ci alquranul karim dëgg la ci moom, waaw, lu mu gàtt gàtt sax, waaw, àgg ca yoon, àgg ca dëkk ba sax mën naa bañ a doon objectif, waaye deel ci yoon wi nag, waaye deel ñett ñetti fu ñu la fekk yow yaa ngi woon ci téere bi, yaa ngi ñett ñetti weer wu ne sax nga am benn dars, semaine bu ne nga am benn dars. Waaye toog 2 at, 3 at, 4 at, 5 at, 10 at yoo xam ne mosoo tu ubbi kaamil ñëw ci sëriñ daal ne ko jox ma bind. Te foo dégg wérub xaalis bis de yaa nga cay yéeg ko wàcc. Ah, boo demee ci Yàlla doo mën a am lay nag, doo mën a am lay. Moo tax Yàlla ni yéen bu leen lay. Awalam nu'ammirkum maa yatazakkaru fiihi man tazakkara wa jaakum nadir. Dundoon ngeen, xamoon ngeen lépp, doyoon na, lu ngeen di wax. Ah, ñun xamul lu ñuy wax, du sotti. Bi ci des mooy pour nit ki jàpp ci alquranul karim ji wér, ixtiraamuhu wa tawqiruhu, maanaam nga fonk alquranul karim, wekk ko, wal xusuu wal insaatu inda samaa'ihi, ak toroxlu ci jamono joo xam ne yaa ngi dégg ñuy jàng téereb Yàlla bi. Alquranul karim des ko war a wekk. Wekk ko nag day làmbaale wekk wax ji, wax ji ci boppam. Sooy wax bañ la Yàlla nee na nga taxaw, sëñ bi naan ay diw ak diw gu mën a doon, tiir la wala diwlin la wala amul diw, amul tul. Yàlla nee na taxaw rek, jullit, Yàlla nee na taxaw, lu mu wax respect mu ngi noonu. Mais yow boo doon dox ci tali bi ba ca ab agent policier arrêté, da ngay taxaw immédiatement, da ngay taxaw, parce que xam nga boo jàllee lu la ci fekk. Ku brûler feu rouge, xam nga lu la ciy fekk bu ñu la jàppee. Bu Yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu, Abdullah ibn Mas'ud nee na foo dégg ñu koy wax taxawal, yiw wu muy digle la wala ay wu muy tere, nga ñaaj jàll, da ngaa brûler feu rouge. Mais contravention bañ lay bindal mu ngi ca kanam, dina ñëw. Da ngaa jàpp ne jàll nga bay jàll. Kon ixtiraamuhu mooy wax Yàlla ji subhanahu wa taala, nga wekk ko, nga am ak wekk ci wax Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamal. Waaye ñi jàngale téere bi di ay sëriñi daara ak ndonga daara, nga wekk leen yaa xayti. Waaye ñu fi gën a banaliser, gën leen a marginaliser, gën leen a diaboliser mooy jàngkat alquran. Te doo xam lu tax, ndax koo xam ne laaju la, donte li muy laaj am na ci àq, Moom laaju la, xartalu la, musta marche, musta yàq, musta jooy, musta laaj. Waaye kii neex naa dëkkal, waaye ngeen ko doo am jàmm. C'est-à-dire am na lu nekk ci ginnaaw. Kon doo am jàmm. Maanaam ñun sunuy xasanaat, maanaam sunuy lu baax mooy bàkkaar ci nit ñi, wala nit ñu bari bokk. Lépp loo jàpp ne boo ko defee muy lu rafet, boo ko defee bàkkaar la ci nit ñi. Loolu day baaxut, ndax mbir day boo ca bokkee am ko la ca nekkal, waaye la gën a gàtt mooy nga respecté ko. Yow dogoñal nañ la, maanaam sas nañ la ci tool bi bayoo, waaye tool boobu am nañu cay bay, mu wóor di saw dooña nga ci biir sas wi. Waaye nga gis ñu nekk ci kurtu kurtu, lu mu gàtt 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 nga li ah jërë jërëjëf bokk bay leen te bayaaleel ma. Waaye yow bayoo, bayluwoo, te doo bàyyi keneen bay. Bu baax la, li nga bëgg mooy na tool bi booy. Loolu rek la. Marchandise gi ñuy marchandise daara yi ak sëriñ daara yi mooy du nu bay te bu leen bay, bàyyi leen tool bi booy, te tool bi moom du booy, moom day metti rek, waaye faaw dina am ci ruus seen gopp moom. Su ko defee loolu it ixtiraam ci la bokk. Bi ci des mooy jëm bi kaamil alquran jii ñu yor kaamil bari gi tax na fi ne ñëpp wala ñu bari joxatuñ ko cër, waaye wax Yàlla la de, wax Yàlla la de. Da ngay ñëw sëñ bi gis nit mu yor kaamil ci loxo di daw ak moom ak gis nga gànnaar gi ma jaar, donte lu ma fa for amul solo. Fa ma jaar am na ko musa dal, da doon julli, jël kaamil bi teg ko ci kanamam nii ci suuf. Waaye keroog dafa mel ni àdduna daa tukki. Sëriñ bi da koo jàpp, bàyyi ba ñu julli mu taxawal ko ci kanamu mbooloo mi, naan kii moo toroxal alquran, kii moo toroxal alquran. Ci lan jël gi mu ko jël rek teg ko ci suuf nii ci kanamam. Kon lii ñu yor nii di alquranul karim, nu jox ko ab cër, wormaal ko, wax Yàlla. Te niñ koy bëcc bëcc nii, man mosuguma gis ni mu lambe nii chèque yi de, man gisuma mu ab chèque, gisaguma ni ñu koy def nii ñuy def alquranul karim. Donte chèque bu 100 000 francs dong la, ab chèque moom daanaka boo ko ñaar gisee ñett duñ ko gis. Fu làqoo làqo lañ koy denc. Sama ndongo yi léeg-léeg bu ñëwee ne ma jox ma téere, sama téere daa xotteeku. Man ko yow sa 1000 francs yi ne sa papa jox ko xottikuwul. Fa nga na nga def 1000 francs yi ba xottikul, boo ko defoon téere bi da xottiku. Waaw, su ko defee ñu alquranul karim te mooy téere bi ñu won fonk ko te bañ koy toroxal bi ay xaalin min al axwaal, maanawiyan aw qawliyan aw maddiyan, maanaam bañ koo soofantal. Ah, moom day alquran rek lay jàng, waaye yóbbu ko ca daara ja. Léeg-léeg man bu ma nit wooye ne ma dama laa bëgg indi sama doom, ma ne ko lu tax? Mu ne kii la dañoo lakkal ci kër gi. Ma ne ko man jëluma ñooñu, man jëluma koy lakkalaat ci kër, man koy jàngale alxuraan laa jël. C'est-à-dire foog ñu bañ a jàpp ni daara yi fa ñuy jëlee ay ñu amul ci ñoom soxla di leen fa yóbbu. Daara ay objectif yu noble la ñu am. Xawliyan ak jël wax ju ñaaw di teg seen kaw, di leen saboote, doonte nag lu baree bare na noonu noo ko def neexut nag. Parce que nit bi soo yoree lu mel ne alquranul karim, waxu nga rëy nag ba ni sàng ca kaw, waaye ku la gis na xam li nga yor lu mu doon. Ku la gis na xam li nga yor lu mu doon. Yóbbante buur dong boo ko yoroon doo taxaw, doo taxawal te kenn du la kar. Nga yor lu toll ni alquranul karim, woyefal sa bopp, ñàkkal sa bopp fayda ba nit ñi yeb la jaar ci yebaale alquranul karim, am nga ci part de responsabilité. La chaque ni loolu moom am na ci ñenn ci ñun, du ñëpp nag, waaye ñoo xam ne ñoo indi loolu. Wal insaatu inda samaa'ihi, nit ki saa yi su déggee ñu jàng alquran dafa war ni cell. Boo ñëwee ci mbooloo ñu teg alquranul karim, toog di waxtaan, koo ca mën a wax te waxoo ca am nga bàkkaar, ndax Yàlla ko digle. Nit ki suy déglu alquran da koy déglu moom dong, su ca paree wala nekk ci leen da koy fay nekk ci boppam. Waaye nag bëgg a boole déglum alquran ak waxtaan ak leneen munta ànd. Wa istijmaau alqalbi wal aqli bi tafkiri wa tadabburi wal xushuui alkaamili la. Waaye déglu gi du déglu rek déglu nii, waaye déglu xalaat ci li Yàlla di wax, loo ci mën a jànge. La shakka loolu tax ñu wax alquran. Yàlla nee na wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Nee na su ngeen dee jàng alquranul karim, dee leen déglu di cellantu, loolooy tax ngeen am yërmande yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi mu génne di rondu ba agsi ci kër Abu Musa al Ashari radiyallahu anhu, di ko dégg muy jàng alquran, yonent bi la ne tekk ba Abu Musa dégg ko sax. Mu ni fa tekk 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 ba Abu Musa jàng la soob mu jàng ko. Yonent bi dem këram.
Ni ko biig de maa ngi la doon déglu, waaye yow de sa baat neex na lool. Mu ne ko su ma xamoon ne yaa ngi may déglu, kon xamu ko. Te yonent bi mu ne ko ah, yow de sa njàng mi gën a neex, wala mu fittasu wala mu jaayu. Mu ne ko kooku kana? Mu ne ko mën a nabi. Mu gën a mu daal di yëkkati baatam. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy tekk ba yëgut ni yonent bi ngi déglu am njàngam sallallahu alayhi wa sallam. Te suba ga la koy doog a wax ni ko ah, sa njàngum biig mi de neex na. Mu ne ko su ma xamoon ni yaa ngi may déglu danaa ko gën a yokk. Yonent bi woo na Abdullah ibn Mas'ud ni ko jàngal ma alquran ma déglu la ko wax. Mu ne ko kayfa aqra'u alayka wa alayka unzil, naka laa koy jàngati ci yow lañ ko wàcce? Mu ne damaa bëgg koo jàng ñu dégg ko ci ma dégg ko ci keneen. Mu ubbi suratu nisaa yi ba àgg ci wa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yonent bi ne ko xasbuk, di jooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon alquran dañ koy déglu waaye dañ koy teewlu, ndax loolay tax nga mën a chargé nag. Loolay tax nga mën a chargé bi déglu gi ak teewlu gi mooy tax nga mën a chargé, bu paree nga am dara. Waaye booy déglu déglu ki da ngay pare rek nekkaat ca la nga nekkoon, fekk da ngaa chargé wul, chargé woo. Ñi ko xam ne mooy ñi nga xam ne si dañoo yor ay portable yu mel ne bi ma yor, da ngay chargé ba sonn waaye dara du jël dara, fekk batterie ba baaxut, batterie ba baaxut. Ibnu Kathir rahmatullahi alayhi dafa wax ni Yàlla subhanahu wa taala ba mu waxee ne alquran basairu linnaas wa hudan wa rahma, ca la waxee ni kon buñ koy jàng neen ko déglu i'zaman wa ixtiraman. Nee na Yàlla nee na alquranul karim basairu linnaas ay mubsiratun linnaas, maanaam alquran day giide nit ñi di teg di leen teg ci yoon. Képp ku alquran jiitu nga teg ko ci ginnaaw doo sànq. Bu la neexee sax bul xool ndax fu mu jëm ak yow fu jub la. Hudan waaye rahma la, yërmande. Alquranul karim yërmande la, ndax wax Yàlla la jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Yërmande la booy dund ak moom, yërmande la boo faatoo, waaye yërmande la bu ngeen dekkee ci kanamu seen borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Moo tax mu ni ginnaaw loolu lépp nag dañ ko war a màggal. Fi ne am na yu ñuy tudd ay hymne national xawma, buñ koy way di ko jàng ñëppay jóg force ni tekk, ndax lan dafay symboliser lan? Respect wu drapeau wu seen réew wala réew mooma. Waa alquraanu karim li muy symboliser moom, symboliser waxi borom asamaan ak suuf. Kon bu fekkente ne ñu ngi koy jàng, même boo xamul lu muy wax, maanaam ku la déglu na xam ni, wala ku la gis na xam ni yaa ngi déglu lu la amal solo. Ay xibaar rek da nga koy déglu, ku bëgg a jaar si kanam déglul, damay déglu xibaar, déglul ba mu jàll, waaye déglul xanaa xamul li may déglu. Ay xibaar yoo xam ne bu la rëccee tey sax mën nga koo déglu. Waaye alquraanu karim moom boo koy déglu kenn du xam ni yaa ngi déglu lu la amal njariñ. Loolu muskila la ala kulli xaal. Kon nit ki bokk na ci mazahiru atamassuku bil quran al karim al ixtiraamu wa tawqir wal insaatu inda al qiraa. Boo koy jàng nga déglu, gisoo loolu sax moo tax soo toppee ci ginnaaw imam muy jàng ca kaw doo jàng. Boo toppee ci ginnaaw imam muy jàng biral, yow da nga naan cell cell goog pour lan la? Mais pour nga déglu li muy jàng la rek, loolu rek mooy illa bi, du leneen. Ndax bu doon jàng di yalu da ngay jàng parce que déggu li muy jàng. Kon buy jàng di biral ca kaw, ñun la yow bul jàng sax fatiha, bul jàng sax aw saar ak li muy foor foor, ngir nga déglu am ak dégg ci li muy wax ak teewlu képp mooy illa bi. Kon loolu ak solo lay wane ala kulli xaal. Kon jullit bi na am worma jooju diggam ak alquran karim. Bi ci des mooy addaawatu ilayhi. Nit ki buy jàng, bu jàngee ba noppi nag, ngir ñu xam ne mooy na ci alquran mooy gu wér, da cay woote nag, woote jëm ci alquran, tàmbalee ca la alquran làmbool ca pas-pas ya, woote ci tawxiidu alquran muy leer. Yàlla yonent bi saa yu si wax moom ci biiru pas-pas xul la koy wax, waxal nit ñi na leer, waxal nit ñi ni leen lii la Yàlla bëgg. Xul joo gis déclaration la, amul lu ñuy xuumtoo, waxal nit ñi na leer, jàngalal nit ñi li alquran jàngale, ndax yow da ngay jàllale rek. Ku la xas xasu la alquran la xas, ku la bañ bañu la alquran la bañ, jàllal na rafet rek. Qul hadihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al musrikin. Wal ahkam, atte yi alquranul karim woote ci jëme ci. Bu ñu terroriser ab jullit ba mu am complexe ni li zakari Mislu hazzil unsayayni. Yàlla ne miraas góor ñaar, jigéen benn. Ak lu coow li bari bari, lii la Yàlla wax. Li Alquran jàngale lépp nañ ko wax na rafet nag. Wal aadaabi wal axlaaq. Teggi ne Alquranul Karim woote ci ak i jikkoom dina ñëw ci kanam. Wa ila ma xatha ala nadari ilayhi wa tafkiri fihi. Ndax Alquranul Karim mooy benn téere boo xam ni huwa al maasuum, moom dong la Yàlla ñoŋal ci njuumte. Léppam luñ mën a consommer la. Ngaañ amu ci, amul ngaañ, amul ay effet secondaire. Beneen téere bu dul moom nag am na effet secondaire. Moo tax ko xam dong nga koy jël. Beneen téere boo jël consommé lépp di nga am loo yëg de, ba mu des Alquranul Karim. Alquran boo consommé woon lépp doo yëg dara, jàmm kese la. Li annahu huwa alkitabu alwaxidu almaasum, la yatihi albatilu min ay wajhin. Amul fu mu njuumte am, comme ni ko Yàlla waxe. La yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, ndax tanzilun min hakimin hamid. Yàlla nee na njuumte du ko dikke fenn, ndax Yàlla nee na moo ko wàcce, mooy alxakim, mooy hamid. Ibnu Kasir dafa wax ni bi muy firi aaya ji, laysa lil butlaani ilayhi sabil. Nee na Alquran amul fu ko ak njuumte mën a jaar, amut. Dañ koo sécuriser fépp, dañ koo sécuriser ci ay xarafam, dañoo sécuriser ci ay aayam, dañoo sécuriser ci ay maanim. Bañ koy joxe ki ko indi, Yàlla ñaari melokaan yi mu ko melal yu kéemaan la: mutain thamma aminu. Nee na Jibril mi nga xam ne mooy indi Alquranul Karim, dañ koo topp, maanaam du ab suq. Bu ñu yónnee ab suq sax, gaa yi ban ko kar, dañ karal kar, mais kilifa ga lañ yónni, mutain ba pare am al amaanatu. Kon Alquran dañ ko sécuriser ci bépp côté. Moo tax laa yatihi al baatilu min bayni yadihi wala min xalfihi. Ndax lan? Tanzilu min hakimin hamid. Moo tax mu ne laysa lil butlaani ilayhi sabil li annahu munazzalun min rabbil alamin. Ndax Yàllaa ko wàcce, borom asamaan ak suuf, borom jaam yi. Tanzilun min hakimin hamid, ay hakimun fi aqwalihi wa afaalihi. Mooy lu xereñe la ci bu waxee, lu xereñe la ci ay jëfam. Alquran moom da ngay jëfe wala nga bañ a jëfe, waaye amul lu ñu naan cim, amut, mënta nekk. Mahmudun bima ya'muru bihi wa yanha anhu. Lépp lu mu digle it noona la, mahmud, lu ñuy gërëm la. Alquran lépp lu mu def, lu mu digle, ku ko def ba noppi ñu la jàmbaar nga de, ginnaaw mën nga ko def moom koy, xanaa mën ngay def, waaye boo ko xasee def ba pare moom ñëpp na la est-ce que Alquran lu mu digle moom koy xaw ma di nga ko man wala doo ko man, waaye boo góor-góor de ñett ñetti ba daanu ji fële, ñu ni est-ce que def nga njàmbaar de. Loolu ci Alquranul Karim la nekk. Bi ci des mooy al iltisaamu bi manhajihi. Alquranul Karim bu dee da nga koo gëm di jàpp ci Alquran, dafa am méthode, méthodologie boo xam ni moom la xàll, mu leer nañ ñi nag, nga ne ci war ni coow, bañ a jàdd gauche wala bañ a jàdd droite wala mel nii tey bu subaa nga mel ne di nuur ak a fitti, wóorul, ndax da ngay fitti dootoo mën a nuur. Gis nga qadiyatul iltisaami bil manhaj muhimmatun jiddan. Maanaam nit ki am lu mu gëm nekk ca te bañ di weex tey bu subaa nga xonq. Loolu waxuma sax ci Alquran, mais dafa am solo ci dundug nit. Mooy nit koo xam ne boo xam ne ah diw de nangam la moom, amul nii bu subaa mu mel nii, bu ëllëgee mel déedéet. Loolu dafa am solo. Moo tax Yàlla bi wax ne li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Aaya bii nag firi bi gën a siiw mooy yonent bu nekk Yàlla jox na la sharia, jox la minhaj, jox na la yoon, jox la sunna. Lim na Kasir firi na ko beneen firi boo xam ni ci manhajiya lay jëm. Mu ni al muxaatabu bi hadihi al aya al umma al islamiya. Yàlla aaya bii mu ngi ciy wax ak xeetu lislaam. Mu ni leen yéen xeetu Muhammad, am ngeen sharia wa minhaj, am ngeen aw yoon ako xàll ci Alquran woo xam ni moom rekk ngeen war a roy. Ndax nee na li kullin jooju Yàlla wax, li kullin ja'alna, cosaani wax ji bu du woon Alquran ja'alnaahu lay doon, ñu xasaf mansuub ja, ndax fadla la rek, maf'ulun bihi fadla la, du umda. Mu ne li Yàlla jublu foofu mooy li kullin ja'alna, ay ja'alna qur'anan, neen Alquran la ci jublu, yaani Alquran shir'atan wa minhajan, ay sabilan ila almaqasid alsaxixa wa sunnatan, ay tariqan wa maslakan waadixan bayina. Mooy Alquranul Karim laa leen tànnal, mu nekk seen yoon, nekk seen manhaj boo xam ne ci ngeen ni war ni coow jaar ci.
Almuhim, dafa war ci ab jullit bu ne, waaye gën a feddli ku ci jàngkat alquran yi ak jàngalekat yi ak ñi xam ne ñoo porté projet bi, ñuy porté projet bi. Caw loolu dafa ñuy porté projet bi. Ñan ñoo porté projet bi? Yàlla, alquran. Ñan la? Fa am ñu jóg ni ñun ñoo porté projet bi. Waaye bul trahir projet bi. Kon xamal luy projet bi yow. Lan la? Lan mooy projet bi nga porté? Mooy lan? Al iltizaamu bil manhaji al qurani fi aqidatihi. Waaye mënoo porté projet boo xamante ni la muy gëm ak la nga gëm, sëñ bi, dafa mel ni diggante penku ak sow, munta ne. Wa ibadatihi, say jaamu Yàlla, jàngkatam alquranul karim ak jàngalekat kenn wuru koo raw ci jaamu Yàlla. Waaye di jàngale alquranul karim, daanaka say julli da ngaa mel ni man, wala say koor da ngaa mel ni man, ah, porté woo projet bi de, wala boo ko porté it soriwut. Benn borom xam-xam di ab taabii dafa wax ni Imam Ahmad sax di dafa ñëw ci moom di jàng si. Bi mu ñëwee mu dalal ko, bi guddee mu tànq ak satala dugal ko ci néegam. Bi mu xëyee waaja mel ni man nelaw ba ñu koy ŋàkkar ci ŋàkkar. Bi mu xëyee mu ne ko: taalibi ilmin laysa lahu wirdun bi layl, koy jàng alquran ak di ko jàngale te amoo looy julli ci guddi. Mu ne loolu dama jaaxal na ma. Maanaam fokk ci jaamu Yàlla. Wa muamalatihi, sa manhaj ci jëflante bi, maanaam ko boo jëfee muy alquran, boo jëflantee muy alquran, boo jëfee muy alquran, mais boo jëflantee muy alquran. Xam ni nit ku jëflante yow bu noppee dana waa kii ko moom, nu ne ko kii diw, mu ne waaw, mun lu muy liggéey, ñu la alquran lay jàngale, mu ne am lii rek a mën a nekk. Waaye jëflante nit ba ngeen gonge koo nga ne ah mun de Yàlla bu jàngale kanam alquran yëpp mel ni diw, musiba la. Wa axlaaqihi, waaye say jikko war naa doon jikkoy alquranul karim, ndax manhaj la, problème de manhaj la. Saa yi soo demee ba lii mënatoo koo seere rek, bàyyil bala ngaa yàq projet bi. Bul yàq, bàyyil, defal leneen, jaayil géej gi wala yéet wala am na, mën naa ne jaayil leneen, demal nga jaayi ak njaay moom lu mu tudd, demal nga bàyyi ko te nga bañ a yàq projet bi, ndax li nga porté dafa rëy. Ndax nit ñi ñu bari xamuñu li ngay yor mooy lan, mais yow lañu xam, dañu naan diw def na ko, kon baax na. Wa saairu suunihi wa tasarrufaatihi, ndax loolu mooy an nahjul amsal, ngir mi gën a jub, mi gën a xamu, mi gën a xereñe, mi gën a mucc mooy ngirum alquranul karim. Bi ci mujj mooy ataxalluq bi axlaaqihi. Doomu aadama pour ñu ni ngoy ne ci alquranul karim nag, day jikko woo jikkoy alquran, day jikko woo, day naan. Wolof sax da koy wax, bala ngaa jaay, bala ngaa laax jaay, da ngay laax lekk. Maanaam boo rattee ba këll bi fees, da ngay naan ba ne ba géex doo ko jox gaañi. Waaye di ratt di joxe rek te yow doo naan. Naanal ci mi am sëñ bi, naanal doo ko joxe. Te bari nañu bari ñoo xam ne dañuy ratt di joxe rek, waaye naanuñu de, du baax, parce que yaa ngi yàq projet bi. Inna min mazahiri tamassuki bi kitaabillahi ataxalluq bil axlaaqi al aaliya. Bokk na ci ngoy ci alquranul karim mooy jikko woo jikko yi nga xam ne dafa fees dell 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 ci biir alquranul karim, te jikko yu mag yu màgg yoo xam ni boo ko jëlee loo ca cof rek ku baax ngay doon. Téere bi Yàlla bi dafa fees dell ak yiw ak ngëneel ak ay jikko yu tedd. Li taxoon saxaaba yi seenum njàngum alquran gaawutoon du woon xel mu naqari, ñooñu gënoon a neex ay xel fuuf, waaye ñoom dañ doon jàng di appliquer, di jàng di appliquer. Moo tax ku ci pare rek alquran ji dox ngay doon. Ñun nag dañuy jàng ba ne ar te duñ jëfe dara ci liñ jàng. Moo tax contradiction di am ci suñuy mbir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn mus naa gis ku mel noonu ci jikko? Gisuñu ko sax, waaye dégg la ñu wax. Ndax mosee na koo dégg? Mosee su koo dégg? Ndax des na koo déggati? Du am. Lu ko cuuboon sibghatallah, lu ko suuboon yonent bi? Yaa Aysa nee na alquran ko suub, wa kaana xuluquhu alquran. Yonent bi foo ko jël Jikko nag tekkiwul nooy bañ di la joggati, waaye tekkiwul wif bañ di la daw. Waaye yonent bi dafa boole woon alkamaal, mooy lu ne mu jël ci la ca gën. Yonent bi ci ak mat, saxaaba yi ridwanullahi alayhim dañ koo wegoon ba su toogee duñ ko mën a xool xool ba àgg. Saxaaba yi am na ci ñu ni dund nañu ak yonent bi ba mu faatu, kuñ ni waxoon nañ ko nataal mënuñu ko, ndax seen bët daawul suur ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ci wekk guñ ko wekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nooy boo ko jëlee safaanub loolu. As ndaw dana ñëw taxaw ni man de Muhammad laa soxla, mu ne ko loo bëggoon, mu ne ko nangam, mu ne ko nan dem. Ba loolu saafara, yonent bi ñëw toog. Yonent bi nee na buñ ma woowoon sax ci maanaam suppu yomb, suppu yomb bu ñu ma ci woowoon ma ñëw. Gan kilifa nga ñemee woow di ko invité di ko jox suppu yomb? Naan kii kum yëpp, naan kii kum yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na bis damaa ñëw ànd ak yonent bi ñu dem seeti ki doon yor Ibrahim di doomam. Nee na maa ngi ko fekk ci mbaarum tëgg mi, ñu dugg ci biir saxaar si ba bët yi di jooy, mu daal ni jox leen ma Ibrahim, ñu jox ko ko, mu yëkkati ko daal di koy fóon, daal di koy delloo, ñu ñibbi. Bi xilmihi sallallahu alayhi wa sallam, bi sajaatihi. Yonent bi ko amoon fit la. Bis dañoo toog ci Madina ba ci yàgg ñu dégg luy yëngu ci bitig Madina, ñëpp tiit, ku ne jóg di dem. Bi ñu ñëw fekk yonent bi dajeek ñoom ni leen xool naa ko ba xam lu mu doon, dellu leen seen kër tëdd. Sallallahu alayhi wa sallam bi sajaatihi, sallallahu alayhi wa sallam bi tawaaduihi. Yonent bi ci ak modestem ni mu wàcce woon boppam, xam ne danaan tëdd ci mbooloo mi am ñëw ni man minkum Muhammadun, kuy Muhammad? Ñu ne ko waaju xees ju rafet jee de moom la. Sallallahu alayhi wa sallam bi tawaaduihi, sallallahu alayhi wa sallam bi saxaa'ihi, ci tab gi nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àggoon na ci waykat ba nee na wala law kaana walaw lam yakun fi kaffihi gayra ruuxihi la jaada biha falyattaqillaha saa'il. Nee na bu yorul woon ci loxom bi lu dul ak ruuxam, boo ko laajee mu jox la ko. Sallallahu alayhi wa sallam bi saxaa'ihi wa juudihi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko suuboon? Alquran ko suuboon. Kon nag lu tax nun nangu wuloo suubu? Problème bi foofu la nekk. Maanaam nit ki kon buy jàngale alquranul karim faw mu suubu ci. Du yomb nag, ndax tàqalikoo ak ay jikko, tàqalikoo ci aada ak ay cosaan, ak nii laa mel, ak dina xam ne du ma moroomam, ak fii laa bokk, du may nit ki mu jàll. Te nit ki fekk xoddi ko wul ci yooyu du dem fenn. Hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu ilmi ilayhi aslamu.
Am solo yi nga xam ne moom la Serigne Omar doon def te tënkoon ko ci ngoy ci alquranul karim ak nan lay feeñ ci ki ngoy ci alquranul karim, di waxtaan boo xam ne yaakaar naa ne li ma waxoon ci njalbeen feeñ na. Waxkat yi dañuy wax ni kallim tu'raf, waxal nu xam yaay kan. Li nu xamee ci ki doon wax daal mooy lim doon wax.
Barakallahu fiik.
Yittewoo na ko, gëstu na ko, indi ñu ko ci wax Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak topp.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla na borom bi defal ak dégg ak topp. Lii mu doon wax nun la doon waxal. Kenn ku nekk yaa ngi doon gis sa bopp. Daa mel ni rek ku yoroon seetu, kenn ku nekk mu agsi ci sa jëmm tiimale la. Dinaa koy faral di wax léeg-léeg ba ma tax mu dal ko tey bu génnee am ko ne ko Cheikh Omar daa mel ni man nga doon waxal. Léeg-léeg ñu wax ko waxkat yi ci jotaay, waxuma ki ñiñ doon waxal, waaye ki doon wax sax mi ngi doon gisaale boppam lu bare
La shakk, la shakk, lépp sax kay.
Lu tax mooy alquran mooy wax te yow jullit bi lay wax. Moo tax faaw nga ci gis sa bopp nag. Yëg googu ngay yëg ni mi ngi wax ak man moo lay may ngay defi jéego. Kon Yàlla na borom bi di may ak yëg ci ñu yëg ni alquranul karim nun lay waxal, alquranul karim ñun lay defar si, alquranul karim ñun lay jubbanti si, alquranul karim suñuy sikk lay duut, suñuy sikk lay duut benn par benn. Buñ ko yëgee rek defaru ci dana am solo lool lool. Te looloo taxoon ñu di tomb bi. Mel na ni kon ñun ñëpp gis nañ suñu bopp ci seetu bi. Yal na borom bi defal tawfiq yi bu nu fi jógee ñu gën a feddali laxasaay yi ci mboolem tomb yi nga xam ne ni day wane ni nit ki mooy na ci alquranul karim.
Borom bi tawfiqal ñu yokk ci góorgóorlu.
Ya rabbal.
Kàttan bu gaaw. Tudd na ni bokk na ci wane nit ki ngoy na ci Alquran karim mu gëm Alquran. Tudd na ni bokk na ci tomb yi wane nit ki ngoy na ci Alquran karim muy jëfe léppi Alquran, la cay ay ndigal mu di ko def, la cay ay tere mu di ko bàyyi. Tudd na ni bokk na ci tomb yi firi ni nit ki ngoy na ci Alquran karim mooy di ko jàng njàng mu ànd ak settantal, njàng mu ànd ak teewlu, njàng mu ànd ak teewlu xol. Tudd na ni bokk na ci liy wane ni nit ki ngoy na ci Alquran karim mooy mu di ko mokkal. Bu ma nee mokkal lépp, alhamdulillah. Bu ko mënul, nay mokkal ba fa ak dunda ñem. Juñu na ko, nee na boo àggul ci dëkk bay deel ci yoon wi. Al-Imaam Al-Albani daan wax ne suñu yittee du ñu jeexal yoon wi, waaye ñu dee ci, maanaam nekk ci rek. Bu Yàlla dogalee nga àgg ci sa dund, alhamdulillah. Bu ko Yàlla dogalee, fekk moom ba muy jël sa ruux moom Yàlla ca woon. Tudd na ne bokk na ci tomb yi wane ne dañuy nit ki mooy ne ci Alquran karim mooy wekk Alquran, wekk Alquran, waaye wekk ñiy sonni Alquran bi guddeeg bëccëg. Tudd na ci tomb yooyu mooy woote ca nag, woote ca. Nit ki bu jàngee ba pare ba xam, daa war di woote ci li muy jàng. Moo xam wootee wax la, moo xam wootee jëf la. Sama baay Moussa Gassama, Yàlla ko Yàlla ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Dégg naa, damaa dégg lu bari muy wax ni ku jàng weddi, ku jàng weddi, ndax li di aada ci dëkk bi lu ci bari daa wuuteeg la Alquran jàngale nag. Oustaz Xaadim Njaay Rachid, Yàlla na ko Yàlla ko wér, day wax ni àllaaxira jii may jàng ci Alquran ak ji ma gis nit ñi di ko nekk li ci rajo yi bokkul, ñaari àllaaxira la yu bokkul. Loolu ni mu ko seetloo ci wàll googu moo seet moo feeñ ci wàll gu bari. Sama baay daan wax ni ki xama sonn. Luy maanaam loolu mooy li nga xam daa wuuteeg li ngay gis, te loolu nga xam nag responsabilité pour nga wax ko.
Gën a tee métti.
Te réew mu gën a jëfee wax ni Sénégal amul. Sama mbokk Mouhamed Kane, Yàlla ko Yàlla yokk wér, mas naa xutba xutba boo xam ne ni mu ko anwanaa woon, ni mu ko titré woon mooy nu fassirul qur'ana am nu naafiq. Moo ndax dañuy firi Alquran ni ko Yàlla waxee wala dañuy nekk naafiq di ko raay raayal ci kaw rek? Ndax laay joo firi am ñu ne ñun ngay waxal, laay joo firi rek am ñu ne ñun ngay waxal. Léeg-léeg sax ñu yóbbu la ci yoon ndeysaan, ndax lan? Da ngaa firi laay Alquran karim. Kon woote ci Alquran lu jafe la, waaye nag bu ñu jàpp ne lu ci bees la, jafe ji beesu ci de. Jafe-jafe yooyu la ci Yonent bi dundoon sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jafe-jafe yooyu la ci saxaaba yi dundoon ridwanullahi alayhim. Sama baay daan wax ne boo jógee pour sóobu ci yoonu daawa, ne day benn dañ naan la yëral yoon wi nga bëgg a sóobu. Yonent baa nga nee de ci lañ ko juddooroon ba mbaxana mi mu soloon nag ci ak yow. Hamza nga nële, ci lañ ko daaneel. Usmaan ibn Affan nga nële, ci lañ ko rayee. Yonent sàng ma nga nële, ci lañ ko tegee sii ci digg bopp bi, xar mu nekk ñaar. Ci yoon woowu nga war a jaar yi. Te wax dëgg Yàlla nag, jafe-jafe yu njëkk yi moom bokkul ak lii. Ay gaynde amul bu njëkk ca la ñu nekk, jàkkaarloo nag ay gaynde borom bi. Léegi nag gaynde kiitaan bari na ñoo xamante ni boo bëggee wax Alquran bi leer ak sunna, daañu ni hóob, waaye ca dañuy yem. Yow boo dawee ñaari pàññet sax, boo gisul doo leen gisaat, ndax Yàlla da nga leen rawe lu bari. Kon jafe-jafe yi gàllankoor ku jug pour woote ci Alquran karim moom lu fi yàgg la, waaye nag ki xam loolu te nangoo xuus loolu réussir ci kooku ki nga xamante ni porté na projet bi, ni ko imaam waxee, projet bu woote ci Alquran karim tënku ci manhaju Alquran. Loolu nee na bokk na ci li wane ne nit ki mooy ni ci Alquran karim. La mujj mooy at taxalluq bi axlaaqihi, mooy wala jikko woo jikko Alquran karim. Li ay tomb yoo xamante ni benn bu ci nekk jàpp naa ne jaadu na bu ñu delloo ñu nafar ko, nafar ko ci yaatal ci xam, ànd ak li mu jox doon sëkk, waaye nafar ko suñu digg ak tomb bii fu ñu ci toll noonu, ñaata point lañ ci jot a marqué, dañoo war a jéem a góorgóorlu sax fi ñu ci toll ndax baax na wala dañoo war a yokk. Lan mooy yi nga xamante ni maanaam ay mbir la yu ñu yor te tomb bi di ko tere, nan la ñuy def ba mu set ci ñun? Loolu war na kenn ku nekk ci ñun, ndax kenn ku nekk ñun kat fi mu ne nii boo waxee ak sa bopp te jàppaloo sa bopp lenn ngànt, gis nga sa bopp ci seetu bi, gis nga bopp ci seetu bi de. Kon Yàlla ñu borom bi defal tawfiq yi, li ñu gis ci seetu bi Ba gëm ni buñ ko faxasee mu set, buñ demee ñu nangu ko faxas.
Ala kulli xaal, bu ma sañoon de, dañuy daal di yëkkati jotaay bi rek te bañ a ubbi buntub laaj. Waaye ala kulli xaal, bu ñuy wax loolu, dañuy wax ni njuumteg aji njuum du yëkkati ab àtte. Bi maanaam njuumte loo xamante ni nit ñee ko fàggul seen bopp du yëkkati àtte. Loolu dañ koy misaale ci albidaatu marwaniya. Marwaan Ibnu Hakam da daan def loo xam ni mbiru boppam moo tax mu salfaañe àtteb sariya. Jullit it liñ xam mooy da nga ñëw julli ba noppi xutba, mais Marwaan Ibnu Hakam da daan xutba ba noppi doog a julli, ndax xam na ni su paree di xutba kenn du ko déglu. Loolu daganut, ndax lan mooy da daan wax lu amulu nit ñi njariñ, su tàmbalee xutba nit ñi dem. Kon jumaa ci boppam dafa am nees ko war a tabaxe, ndax jumaa yoo xam ne daanaka 5 mètres yu nekk ñu teg fa jumaa it, loolu du jubluwaay, parce que jumaa objectif am moo doon boole jullit ñi. Loolu benn la, loolu njuumte la. Ñaaral bi it mooy njàng moo xam day fés ca kaw ñu di ko dégg it, loolu ñun ñoo koy def rek, waaye loolu du jubluwaay. Waaye njàng ma mënoon naa yem ci biir jàkka ja, maanaam ñoom imaam yi mu yem ca ñoom, ndax bu du woon ak rajo yi ñuy takk, yaakaar naa ni ñeneen du ci jot. Ñetteel bi it mooy nag kañuy sant muy déglu mooy ka topp ci ginnaaw imaam. Kon bu imaam jëlee dee jàng, yow yaa ngi déglu rek, yow la ngay déglu mooy yaa ngi déglu sa imaam di jàng. Booy déglu alxuraan it te mën koo jeneen imaam ja te mën koo teewlu it, dara du ca ne. Waaye imaam ji moom faaw mu jàng nag, ndax njàng moom daa bokk ci li nga xam ne moo di julli gi. Kon loolu rek lañ ci xam. Ala kulli xaal, ñu fexe rek ba jéem a yaraat suñu bopp, ba yaru ci lislaam, ba yi nu lislaam sant ñu di ko def, ba jumaa yi nga xam dañuy roofaloo ba boo waxuma la sax loolu, mais am na beneen lu gën a doon danger. Boo nemoon fu mel ni Ndakaar, foo nga xam ne fa la gëb la nga nekk, mën nañoo rawant ci ay nodd yi fajar ba àgg 30 minutes. Kii di nodd bàyyi jox kee, di nodd bàyyi jox kee, di nodd ba ki mujjee nodd ak ki njëkk a nodd, intervalle bi léegi mu dina xaw a mat 30 minutes, ci ñoo xam ne ñoo war a bokk benn heure boo xam ne ci la ñu war a bàyyi lekk. Loolu ay mbir la yoo xam ne anarchie la boo xam ne jullit ñi rek lay wane seenu faible. Waaye Yàlla Yàlla indiwaat ñu ci manhajul quranul karim. Hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain wa rabbuna ala.